Boo calculer rek da lay tàyyelloo, dootoo sawar. Moo tax ñu gis ne kon loolu luñ ci mën a Yàlla def, lépp luñ ci def ba bu yàggul fii ñu koy waxee, am na société aérienne bu ñu créé ak kilifa yu mag yoo xam ne buñ demee ba am El Azhar Airlines, bu boobaa ñun dinañ dem. Wallahi Yàlla xam ne loolu ñu ci fan te loolu yëpp lu ci nekk fa mu lay dikkale ak na muy dikkee, loolu yaa koy xam. Da ngay xam ne mbirum suñu borom, mbirum Sëñ Tuubaa, yaa ci yaay yam rek, yaay am foo yemale sa bopp. Waaye feeg yaa ngi avancé sa bopp di gëm la ngay nekk te xaaroo ci dara, calculoo yi dara. Moo tax ñu gis ne mbir mi du lu jafe, wante du lu yomb. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi ci dugg lu no ñàkk lii ngeen def fii ak lii ngeen am ci calcul joxewu ko. Bu fekkoon ne da ngeen di calcul, ñettee duggoon day calcul, dañuy mujj di sonn rek, dañuy mujj dellu ginnaaw rek. Li ngeen avancé ak li ngeen def lépp ci Sëñ Mourtada mu nekkoon ci di ci jiite yi, bu fekkoon ne da ngeen di toog, ndax ba mu koy wax jafe woon na lool. Amoon na mag ñu ci xam dara, muy fii muy feneen. Boobu amoon na ñoo xam ne dañ daan wax gént la wala lépp la, ndax pas-pas ba la ñuy jàpp ne ndax calcul la moo lay indil problème. Bu fekkee dugg nga ci mbirum Sëñ Tuubaa ba ca biir it nga dugal ci calcul it, loolu moo lay indil problème, ndax da ngay dem ba ci biir it calcul ba day dee day saay, ndax loolu calcul yëngu ko. Kon mu mel ne kon mbir yi nañ ci dalal suñu xel ne liggéey la boo xam ne suñu lépp a ngi ci biir. Kon taxawaay bi ngeen ci taxaw ak lu ngeen ko xalaatee, ñoo yéen a ko seq, wante ngeen xam ne dalal seen xel, xam ne liggéey la université, tabax bee ci gën a tuuti. Tabax bee ci gën a tuuti tamit teewul fépp foo xam ne laaj na muy gëstu, muy xool lu nu xam ak lu nu xamul ak lu nu mën a jàppale. Te du nekk université pour université rek, jàpp nañ ne dana nekk loo xam ne modèle lay doon ci àdduna bi, ndax loolu Sëñ Tuubaa mérito. Ndax suñu njaboot gi ak suñu xale yi gis nañ ñoo xam ne ku leen jàppale, yaakaar naa ne mën naa dem ba àdduna dana bett ñu bare bare ci ñoom, ndax Sëñ Tuubaa préparé na lu nekk. Kon ñu gis ne loolu mooy li nga xam ne mooy di leen defal compte rendu baax na ci lool, ndax du woonu, wante nag ñu xam ne fi ñu jëm nii la demee, tey loolu lu ci nekk jërul ñu am benn jafe-jafe, jar am jërul ñu am benn tiit. Kon nag ñoo ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di gërëm góor ñi, di gërëm jigéen ñi, ngeen gën di bokk nekk benn. Ni ngeen di doxale bi mooy benn bi rek, ndax damay wax ne lu Sëñ Tuubaa xas wax, murit ak taalibe ànd moo gën a jafe ci moom ak tàqali ko, ndax léppam daf koy lijjanti bala moo agsi, ndax doxinam loolu moom mooy tax mu am lu bari, mu am loo xam ne dina jafe nit am ko, ndax dafa jaar ci, ndax dafa xool stratégie bu nekk. Sëñ Tuubaa du xalaat kan kenn ku nekk xam na fu mu jaar, lu ne jàng na ko, jàng na am xam na lu dul mbirum baatin moom keneen beneen affaire la, waaye ci wàllu doxin àdduna lu ne xam na ko ci. Moo tax ni muy doxalee fa mu réussir, ndax bu dee nit ñi dañ daan ñaan wala nga di bind ay téere wala nga woo ay seen nit di leen jàngal, defal lii, defal laa, defal lii, moom dina ko def nit ñëpp jaar, waaye bu noppee danaan Yàlla dimbale ko ba loolu nekk ci moom, mu daal di sotti. Moo tax lu bari mu mën koo am te duñ ci sonn, ndax te itam am suñu bopp boole ci nag, ndax loo mën a am boo amul sa bopp du tax nga libre, te liberté dëgg-dëgg xaw ma kenn, waaye nun noo ko def. Ndax koo xam ne mën ngaa xam di dem ci weer waa ko ñëw, mën ngay dawal lu nekk, mën ngaa am lu jeex te du la soppi, du la wëlbati. Kooku lu ne ku ko mënoon a jënd ci àdduna, ku fekkoon ne lu ñuy jaay da nga gis ñu ci def ay milliards duñ ko am. Kon nag ka la ko fàggul te la ko fàggule mooy wax boromam ne ko loolu su amee na ko nekk te yow mii def defal ko ko, kooku mënatoo koo fay dara. Kon Yàlla na ko Yàlla fay. Kon jërë ngeen jëf, ñoo ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di leen ñaanal. Def naa ne li nga wax ci njaboot gi, muy ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, loolu itam lu ci bàyyi, lu ci mën di bàyyi xel la. Sunu mbokki jigéen ñi ak sunu mbokki góor yi fi nekk, ñi xam ne Yàlla dafa def ñu am fi ay sëriñ nekk fi, nañ leen téye bu baax te xam ne am na loo xam ne ña xeex ba mu am booba sonnoon nañ lool. Comme ñun mosuñoo jaar ci loolu, kilifteef la ñu xam, nañu téye loolu, suñu ko téye lu dana fa am àdduna am ko àllaaxira. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, ànd bi ngeen gën koo saxal te xam ne bis yii tamit bésu diine la, bésu lislaam. Kilifa yi fi nekk muy ñi bokk ci yenn tarixa yi, ngeen xam ne yëfi Sëñ Tuubaa mësul propagande, mësul wut loo xam ne daf koy wut ngir dara, li muy wut lépp ngir doomu aadama la. Te xam jamial wala la wax ku bëgg, ndax xam na ne yërmande suñu borom ñëpp ci xaj. Kon fu lii amee na ñëpp ànd di ci ñëw. Mbokk yi nga xam ne ñoo fi jógee ci waa kër Cheikh Ahmadou Bamba, ñëpp waa kër Cheikh Ahmadou Bamba, waaye ñi ñu koy tuddee nga xam ne ñoom ñoo gën a war a jiitu, ñoom itam suñ dee ñëw ci barab yi ñu xam ne dañ cee am cër, dimbale ci taalibe yi, kenn ku ci nekk fa nga nekk nga jàpp ne yëf ya bu fa taalibe ku tudde bopp, ndax taalibe moo gën a walaabal. Damay wax ne toujours taalibe moo gën a walaabal sëriñ, ndax taalibe mooy ki nga xam moo engagé boppam. Sëriñ nag dafa mel ne ku ñu engagé rek nga xam dañ laa dugal ci biir, bu la neexee nga rëcc wala yaa xam. Kon ki nga xam ne moo nekk ci loolu, yéen it am nañu sas woo xam ne mooy ñu dimbale ànd ak ñii su la lii amatee ñu jàpp ci bu baax, kenn ku ci nekk.
Nekk xam ne moom la. Kon danañ ci profité sax sant sunu mag sëñ Mouhamadou Lamine Bara, ndax ci suba daf ñoo téléphoné. Loolu encouragement la, ndax am na loo xam ne ñun fii ñëw ñu fi pour wane wala ñu fi ñëw ngir feeñ wala loolu yëkkati. Mission la boo xam ne sëñ Touba moo ñu ko sol, muy sëñ Saliou. Bu ne woon nañ jógee fii, ñu jógee fii léegi dem. Kon moom bu dee sunu mag di kilifa, dem ba waxtu wu ne fu ñu demee bay tàmbalee wax ci biir mbooloo, tey seen xol dafa jeex, mënuñu caa wax, mu encouragé. Loolu dafa nekk loo xam daf lay sawarloo, daf ñuy sawarloo. Kon moom itam ñoo ngi koy gërëm bu baax, di gërëm mbokk yi fi teew yépp, di gërëmaat sëñ Balla ñu nga ñaanal lu di ko sant, di sant mboolem ñu fi nekk, góor ak jigéen, ñoo ngi leen di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.